Donc, comme vous le voyez ici, ça chauffe au niveau de Dakar. Nous venons ici tout d'abord pour vous dire que nous allons accueillir les Lions de la Teranga. Ça chauffe ici au Sénégal, plus précisément dans la capitale. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, mesdames et messieurs, comme vous le voyez derrière moi, ça chauffe. Encore une fois, ñi nga xamante ne ñooy waa Dialaw TV ñoo ñëw fi nga xamante ne mooy biir capitale bi Dakar pour jëse ñi nga xamante ne ñooy Lions yi, les Lions de la Teranga. Démb def nañu jom, def fulla, def fayda, joxe nañu lépp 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 lu waral li nga xamante ne tey jii ndam li agsi na fi Sénégal. Premier trophée continental, premier trophée continental bi nga xamante ne tey les Lions de la Teranga, seen jom, seen fulla, seen fayda, seen ngor, seen yaru, seen am pas-pas moo leen ko jox tey jii. Donc ñu ngi leen di ñaan ngeen topp ñu. Show bi métti na, neex na it aussi. Di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy suivre si Dialaw TV, di leen wax ne à chaque instant dinañ leen andil de bonnes informations. Guys, nu dem, merci. Sunu Arrière, arrière. Ça chauffe encore, ça chauffe ici fi nga xamante ne mooy Dakar. Gars yi, xoolal la population sénégalaise tey ñu ngi ni suñu ginnaaw, ñëpp kontaan nañu. Di leen jaajëfal, di leen joxaat seen wàccuwaay. Li neex na lool, neex na si xol franchement. Donc di leen wax ne nañu am fayda comme supporters yéen a ngi koy gis, ñu ngi yëngal bu baax a baax a baax a baax a baax. Dialaw TV encore une fois du yem fii nii. Ñi nga xamante ne mooy Sénégal, équipe classe mondiale la am. Supporters yi ñoom joxe nañ seen avis à propos de Dialaw TV. Dialaw TV di leen jox en marche, Dialaw TV di leen jox bonne bonne information, di leen renforcer vers la connaissance aussi tamit. Di leen wax ne neex na fi nga xamante ne mooy yéen, neex na fi nga xamante ne mooy si capitale bi. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi, maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Donc tey dañ leen gis ngeen ñëw di xumbal di neexal, la moo waral kontaante gi?
Kontaan rek, kontaan ci suñu joueurs yi, macha Allah, xëcc bu dagul dikk. Aliou Cissé moom bu doon jigéen la, ma ne ko mën a sëy la. Aliou Cissé, bravo Aliou Cissé.
Bravo Aliou Cissé.
Bravo.
Lan ngay wax ki nga xamante ne aussi mooy Sadio Mané?
Non, Sadio Mané spécial, kontaan nañ trop ci moom. Abdoul Diallo, mention spéciale.
Mention spéciale Abdou Diallo, ah gars yi, mention spéciale Abdou Diallo.
Dieng, Bamba Dieng.
Bamba Dieng encore, ah Bamba Dieng, Bamba Dieng, ça chauffe, ah ça chauffe ici à Dakar.
Pape Cissé, xale Pikine bi, xale.
Ah bon, borom Pikine, Pape Abdou Cissé, ah le Caïman, ah le géant. Moussa, jëlal ma gaynde bi nekk sa ginnaaw noonu. Soxna si, na ngeen def?
Ñoo ngi fi.
Yéen a ngi si jàmm?
Ñu si jàmm.
Fan ngeen jugee yéen? Pout. Ñi ñu ngi jugee ba fi nga xamante ne mooy Kees, ñi si des Pout. Donc lan moo waral seen teewaay fii nii tey?
Kontaan rek ak supporter suñu lion.
Yéen, kan mooy seen joueur d'abord?
Sadio Mané, Bamba Dieng.
Sadio Mané, Bamba Dieng, ah les deux lions, ah ñi nga xamante ne ñoom bu ñu xoolee si match bi joxe nañu jom, joxe njàmbaarte. Guys, léegi lan ngeen di dénk li nga xamante ne mooy population sénégalaise bi?
Lu ñu dundee?
Lan ngeen di dénk ñi nga xamante ne mooy population sénégalaise bi? Lan ngeen di wax waa population sénégalaise?
Ah, liñ leen wax kay mooy ñu ambiance rek. Waaw, parce que lii nii moom mooy mbégte bu gën a mag daal ci mbégte yëpp.
Mooy premier trophée continental li nga xamante ne Sénégal yàgg na si topp, di si daw, di si daw, di si daw ba tey Yàlla tàcc ñu. Démb nan ngeen dundee woon match bi, émission bi Sadio Mané di dem di tiiraat beneen penalty bi?
Fi kontaan jeexee la ñu commencé di dem.
Ah bon, nan nga tudd yow?
Adja.
Lan ngay wax waa Kees?
Ah, maa ngi leen di wax daal, ah ñu ñaanal leen daal mu doon seen njiglaay, doon li gën su ñun, ñu yàgg koo jël tamit.
Yow nag?
Ñu xaar coupe du monde bi nag.
Coupe du monde bi, voilà la coupe du monde instant bii nii la population sénégalaise encore une fois Égypte la ñuy am li nga xamante ne mooy barrage yi.
Dañ leen di dóor.
Ah bon?
4 la, mais bii 7 7 7 0.
5-0. Ok, merci beaucoup. Ñu ngi fi nga xamante ne mooy Ndakaaru Njaay Jël Diop. Ñëw nañu ba fi nga xamante ne mooy capitale bi. Tey Sénégal mbégte la yeewoo, Sénégal mbégte la yeewoo, Sénégal kontaante la yeewoo. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Assalamu aleykum. Koɓe min noon komi haalpulaar.
Ah mais non haalpulaar, français.
Komi haalpulaar, pulaar jinmi haalde hannde mbiɗa welti ha ɗon wawi hadde. Min mbiyetemi Salif, jetteremi Camara, jeeyami koto Kawal. Mais indam surnom wiyete ko Luka. Vraiment hannde mboɗo welti ha ɗon wawi hadde. Hannde vraiment mbiɗa jogui beelam, beelam o ɗon tan wawi hadde tellement vraiment je suis content très bien. Vraiment mi weltima.
Donc comme ni ngeen ko gisee, Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Di leen wax ne xeet yëpp daje nañu fi tey, muy ki nga xamante ne mooy lébu bi, bambara bi, soose bi, wolof bi, tout le monde instant bi nii ñoom ñëpp ñu ngi fii nii di yëngal, di joxe lépp. Comme ni ngeen ko gisee, neex na lool, bëri na. Ngeen toppa ñu rek ñu gën a accélérer les actions, ça va chauffer.
Dina neex, dina yëg.
Waaw, sant Yàlla.
Yéen a ngi si jàmm?
Ngi am tawfeex.
Gis naa ne kontaan ngeen de.
Ii, dañoo bég, dañoo bég, billaay.
Lan moo waral kontaan gi tey ji?
Moo genre ñun dañ doon toog, suñu papa yi duñu nettali naa ñu final 2002 lii ak lii. Ñun mosuñoo xam lu muy saf. Ñun tey am nañ loo xam ne mun nañ ko nettali suñuy doom. Man mi di wax ak yow, dafa jubilé ba sama iPhone X dafa yàqu.
Oh!
Na ma ko Sénégal, Sénégal jëlal na ma
Baal ñu, xamuñu woon, bilaay, baal ñu.
Mais ah, voilà, si cadre Aliou Cissé, population bi jàpp nañ ne dañoo bëggoon lu baax rek, mais benn instant ñoom ñëpp dérapé woon nañu di wax lu ñaaw, di ko teg si deru Aliou Cissé. Yéen, d'après votre réaction bi coupe bi ñëwee ak fi émotion yi toll woon, lan ngeen di redresser li nga xamante ne mooy population sénégalaise bi envers Aliou Cissé?
Ah, avant tout, Aliou Cissé ñuy jégalu parce que ñun ay supporters kese lañ. Yaa nekk ak say joueurs, yaa xam nu muy demee. Mais ñun xam nga ferveur bi ak bëgg Pastef équipe bi moo tax ñuy waxee noonu. Mais tactique yi jaar na yoon, changement yi jaar na yoon. Ñu ngi tuub di tuubati, mais franchement, merci beaucoup pour tout. On est content, on est fier. Coupe du monde bi la ñuy xaar, sinon rek.
Donc Sénégal vise la Coupe du monde.
Waaw.
Donc mën nañu wax ne Sénégal, équipe bi mu yor ni classe mondiale la yoratul équipe bu Afrique.
Contrat bi dañ ko war a xoolaat léegi. Final la ak qualification demi-finale Coupe du monde, Aliou Cissé, sinon ñu dàq la.
Waaw.
Ok, loolu leer na, loolu leer na, loolu leer na. Moussa, même xale yi sax si biir, ah, xale yi si biir comme naka mu?
Maa ngi nii.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Waaw.
Tur bi nan la?
Baba.
Foo dëkk?
Samsam.
Ah?
Samsam 3.
Samsam 3. Ton tey da ngaa ñëwoon pour teeru li nga xamante ne mooy les Lions de la Teranga.
Oui.
Ah?
Oui.
Lan tey nan nga ñu wax mën a waxee sa kontaan fu mu la toll tey jii nii?
Damaa kontaan.
Da ngaa kontaan. Déjà yow, kan mooy sa joueur?
Bamba Dieng.
Bamba Dieng, mais Bamba Dieng bëri na fan pour l'instant de. Lu waral Bamba Dieng?
Bamba Dieng daa mën football.
Dafa mën football. Yow bëgg nga doon joueur?
Man waaw.
Ah bon, donc ñu ngi lay ñaan di la jaajëfal.
Waaw, mais.
Aca gaaw, vive gars yi, naka bu yéen a ngi ci jàmm?
Jàmm bu baax kay, sant Yàlla baax a baax.
Foo dëkk?
Maris.
Maris, ñëw ba fii nii di yëngal quoi.
Yëngal billaahi kon.
Ah bon, la moo waral tey kontaan gi dëgg? Parce que dañoo gis ne la population sénégalaise dañoo jug ak doole ak fierté.
Dañoo booloo quoi, doon benn. Avant match yi passé yëpp, Sénégal ku xool match yi ni mu demee rek war na xam ne lii ñoo ko moom, li suñu yëf la te ñëw jël nañ ko, Yàlla jox nañu ko. Di ñaan Yàlla xamal leneen ñëwaat lu gën a neex lii quoi. Billaay walaay tàllaay, xoolal lii, xoolal lii génne yëpp Sénégal te foo dem Sénégal démb moom xola non démb dama.
Démb neex na, démb neex na, ah, démb neex na. Mais pour l'instant gis nañ ne gars yi ñu ngi yëngal. Ça nous reste encore avec l'Égypte parce que on peut dire que c'était comment dirais-je, on peut perdre la bataille mais pas la guerre. Les Égyptiens ñoom mën nañu xaar ne perdre nañu bataille bi, mais ça restera la guerre. Muy li nga xamante ne mooy qualification barrage Coupe du monde. Lan nga siy wax?
Sénégal équipe bu mu tasante moo la mën.
Jàpp nga ne même équipe bu Europe yi sax, même équipe bu Europe.
Équipe bu mu tasante moo
Waaw, Wally Seck da ngaa woy jam ñaajo laa lay xaar. Xam nga lu jam ñaajo laa lay xaar ne moom Égypte jam ñaajo lañ koy xaar.
Ah bon?
Da ngay door foofu aller retour.
Aller retour. Gëm nga loolu ah?
Moom.
Kon daal Sénégal mu ngi noonu gars yi, Sénégal nar na ne.
Moom football Sénégal moom football.
Ah bon? Kan mooy sa joueur?
Ah?
Kan mooy sa joueur?
Sadio Mané.
Mais boy la, boy de Mané Mané la. Donc ñu ngi lay jaajëfal.
Bilaay walaay maa ngi jaajëf.
Donc comme ni ngeen gisee, ñu ngi fi nga xamante ne mooy capitale de Dakar, capitale. Donc comme vous le voyez, ça chauffe ici à Dakar. Franchement parlant, ça chauffe. Les Casaçais sont en train de faire des choses extraordinaires ici au niveau de Dakar. Devant l'association générale sénégalaise.
Amada, Amada.
Ah, ça chauffe franchement. Am nañu étoile, ah, comme gars ni ngeen ko déggee, Sénégal am na étoile. Neex na, neex na franchement. Tey jii xol sedd na, ça marche.
Ça marche, franchement, ça marche. Ça marche, ça marche, ça marche. Ça marche, ça marche ici, oui.
Am nañ étoile, am nañ étoile, am nañ étoile.
Rosa. Ça marche, ça marche, franchement. Ça marche, ça marche, oui, ça marche. Comme ni nga ko gisee derrière moi, gars yi ñu ne am nañu étoile. Comme vous le voyez, nee na, nee na, nee na, nee na, nee na, franchement. Comme naka bu?
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Yaa ngi cool.
Tawfeex, tawfeex.
Fan nga dëkk?
Ah, Dakar, ay Grand Yoff.
Ah.
Grand Yoff, Grand Yoff.
Grand Yoff. Nan nga dundee victoire bi?
Waaye mbégte rek, barke Sëñ Tuubaa.
Ah bon?
Li doon yóotu ay at, ñu ngi koy soog a am tey.
Yaa ngi xaar coupe du monde bi?
Waaye ñu ngi koy xaar bu baax.
Ah bon?
Ñoom la ñuy jaaraat.
Gëm na ne Sénégal mën na équipe bi mu yor nii mën na renverser tous les équipes du monde.
Gëm boppam, am nañ ci yaakaar te ñu ak boppam.
Donc lan ngay wax waa Sénégal?
Ñu ngi leen félicité bu baax, di félicité Aliou Cissé. Kontaan nañ bu baax, barke Sëñ Tuubaa.
Di nice, mu ngi nice, mu ngi dope ici, mu ngi dope ici. Comme naka bu?
Ca sant Yàlla.
Yaa ngi si jàmm?
Ñooy sant wàllu.
Noo tudd?
Dañoo kontaan, Baylo Jara. Baylo Jara laa tudd.
Yoro Jara. Foo dëkk?
Maa ngi dëkk Kër Massar.
Nan nga dundee victoire Sénégal?
Non, dañuy kontaan trop parce que biñ juddoo ba léegi ñoo ngi koy xaar, mais tey la ko Yàlla dogal.
Kon cela veut dire am nañu lu ñu nettali suñuy doom.
Dëgg la, dëgg la, mais chaque jour rek kontaan nañ, tey la ko Yàlla dogal, dañoo kontaan, ñëpp a kontaan, xoolal lii.
Oh, c'est ça sauve, ça sauve ici, ça sauve, ça sauve, ça sauve.
Kontaan nañu trop, kontaan nañu trop, kontaan nañu trop sax.
Rosa. Eh, Rosa. Eh, Rosa. Eh, Rosa. Gene, gene. Ça marche ici, ah. Ouh. Yëpp mbégte ak kontante fi nga xamante ne nag mooy Dakar mu ngi rëb, parce que ñi nga xamante ne ñooy population sénégalaise dañoo ñëw fii si Dakar juste pour teeru les lions de la Teranga, ñi nga xamante ne ñooy Gaynde Njaay Mboro wàcc, Gaynde Njaay Mboro wàcc. Xool leen, xool leen guys, xool leen. Franchement, ça bouge, ça bouge ici à Dakar, ça bouge ici à Dakar, ça bouge ici à Dakar, ah, ça bouge, ça bouge, ça bouge. Comme naka mu?
Ah, sant Yàlla.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Tur bi nan la?
Yaya.
Yaya, foo dëkk?
Matam laa dëkk.
Matam. Nga ñëw ba fi nga xamante ne mooy Ndakaaru Njaay Jël Jóob.
Waaw, neexal Sénégal rek moo tax.
Neexal Sénégal. Nan nga ñu mën a wane waxee sa kontaan fi mu la toll?
Neexal Sadio Mané rek laa bëgg.
Sadio Mané, ah, mais démb bi muy dem di dóori dugal gagné bi, nan la far nga toll woon moment boobu?
Tiitoon, dama tiitoon bilaay.
Mais gëmoon nga ne rek dina ko dugal.
Sadio Mané dafa wax gars yi nañu yuux, man si laa yaakaar moo tax.
Si nga yaakaar. Comme yow naka tudd?
Non, kontaan billahi, tey on est fiers de nous.
Allez, allez, merci beaucoup. C'est une chose qu'on ne va jamais, jamais au plus grand jamais oublier. We will never forget again. We will never forget this moment. We will never forget this moment. We come from here in Senegal. We are Senegalese people. We keep loving Senegal forever. Guys, comme ni ngeen ko gisee, mais international bi yëpp ñu ngi suñu gannaaw di ñu seetaan partout dans le monde. Foo leen dem, neex na, bëri na. Ndakaaru Njaay Jël Jóob tey neex na. Ndakaaru Njaay Jël Jóob, ñi nga xamante ne ñoo nekk si 14 régions yi ñëw nañu rejoindre fi nga xamante ne mooy région de Dakar. Kon tey li ngeen di gis nii yëpp suñu gannaaw, la police mu ngi fi, la gendarmerie ñu ngi assurer aussi li nga xamante ne mooy la sécurité. Donc comme ni ngeen ko gisee, ça sauve, ça sauve, ah, ça sauve franchement. Guys, dina neex, dina yëngu, parce que première étoile, premier trophée continental, lan moo ko waral? Suñu njom, suñu fula, suñu fayda, suñu njàmbarte ak si nga xamante ne suñu joueurs yi moom la ñu yéen woon. Kon lii neex na, bëri na franchement. À haut le Sénégal. Yéen a ngi si jàmm? Yéen a ngi cool bu baax?
Ñu ngi sant Yàlla bu wér.
Ah, nan ngeen gisee tey li nga xamante ne mooy trophée Sénégal bi nga xamante ne Sénégal jël na ko?
Kontaan rek, kontaan rek.
Kontaan nga bu baax.
Ñaan Yàlla coupe du monde bi ñëw.
Léegi une question, une question. Démb Sadio Mané bi muy jëlee bal bi dem di tirer li nga xamante ne mooy dugal gagné bi, fan nga toll woon état boobu noonu?
Non, dama kontaan, dama jooy.
Oh, c'est de l'émotion. Donc ñu ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup.
Ngeen ko gisee, ah, ñu fi nga xamante ne mooy ba biir Dakar, ah, taxaw suñu benn tata bu dëkk fi nga xamante ne mooy Bargny. Tata, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Bu baax.
Ñu gisee yaa ngi jógee ba Bargny daw ñëw si.
Ñëw ba Bargny, ñëw xol yi féex. Sadio Mané sa kanam, Sénégal sa kanam, Macky Sall sa kanam, xol yaa ngi féex. Bak si ñoom maam kontaan nañu. Woo, kontaan, kontaan.
Donc xol yaa ngi fee. Tey jii nii lan ngay wax équipe bu Sénégal, lan nga leen di dénk?
Ma leen dénk bàyyi Yàlla yonent bi, di leen ñaanal Yàlla lépp lu ñu jóg jum rek, Yàlla ko yoon suñu Yàlla defal si barke yonent bi. Yàlla nañ jël ndami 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 ndam si barke Seydina Mohamed. Tak sa maari mu naa.
Donc di leen jaajëfal encore, di leen wax ne ñu ngi toujours fi nga xamante ne mooy Ndakaaru Ndiaye Jël Diop, di ñëw pour teeru si li nga xamante ne ñooy Lion de la Teranga yi. Fi mu toll, la situation actuelle métti na lool lool lool. Franchement, situation bi métti na, tar na lool. Ba instant bi la Croix-Rouge mu ngi si lieu bi. En ce moment, instant bi ñu ngi xool nu ñu mën a régler situation bi. Am nañ sax nit ñu bëri ñoo xamante ne daanu nañu, Croix-Rouge jël leen, vous voyez. Donc bu ñu xoolee aussi, zone bi est sécurisée par la gendarmerie et aussi la police. Donc comme ni ngeen ko gisee suñu ginnaaw, ñu ngi am les supporters qui attendent leur dañuy qui attendent les joueurs quand même. Kon dañuy daal di arrière tuuti, waxtaan ak ñoom, jëm leen a jël. Comment, naka moom?
Ça va bien.
Yaa si jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Tur bi nan la?
Ousmane la. Ousmane Diop.
Ousmane.
Waaw.
Nan nga dundee situation bi fi mu toll?
Kontaan rek.
Kontaan.
Waaw.
Lan ngay wax si équipe nationale bu Sénégal?
Encouragé leen rek, yokk jom. Waaw.
Nan nga gisee équipe bi? Équipe bi classe mondiale la nekk wala pour l'instant mën na maintenir Afrique ba léegi?
Waaw, mën na ko maintien ba léegi kay moom, waaw.
Léegi par comparaison, yaakaar nga ne mën na am lu mu yóbbul li nga xamante ne mooy équipe européenne et aussi les Américains?
Bien sûr, am na ko kay.
Ah bon?
Waaw.
Sa jàngat lan la si loolu?
Ah, yokku leen, yokku leen jom rek.
Yokku leen jom. Ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf.
Jaajëf. Comment, naka moom?
Sant, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Sant bu baax.
Tur bi nan la?
Assane laa tudd.
Assane, foo dëkk?
Man Tëngéej laa jóge.
Tëngéej nga jóge, Rio daal.
Waaw, Rio.
Nga jóge ba Rio quoi, léwu la.
Léwu la de.
Ah bon, donc nan nga dundee situation actuelle bi fi mu toll nii?
Non, situation bi lenn lañ ci wax, kontaan. Kontaan au maximum. Xam ne li nga xam ne yàgg nañ ko xaar, bëgg ko. Tey moom la ñu réaliser, yaa am gën a xam. Amuñu lu ñu da wax daal lu dul kontaan. Kontaan rek lañ def.
Donc démb nan nga dundee woon émotion bi nga xamante ne moo amoon partout dans le monde, je peux dire?
Man, Sadio Mané bi mu dugalee bi dama paralysé pendant 2 minutes.
Ah bon? Da nga paralysé. Donc yow Sadio Mané, cela veut dire bi mu jëlee penalty bi dem pour door dugal gagné bi, ba moment boobu nan nga ko dundee?
Non, instant
Est-ce que d'accord woon nga pour mu dem dóor aussi tamit?
Maa kii ñoo nekkoon, dama noon mu doon wax ma Sadio warul jël bal bi.
Ah bon, lu waral loolu? Parce que raté na penalty si biir.
Dama doon xalaat mu jouer psychologiquement.
Mais loolu yëpp psychologiquement, émotion moo ko andi.
Waaw, lu émotion moo ko indi. Ma taxaw ma naan Sadio, est-ce que raté na sànq, est-ce que dina am force pour jëlaat peut occasion bu dool ni dugal gagné mu war ko dóor.
Ok, je vois. Donc.
Ko dugalee sax man fi mu nekkoon xamatuma ko sax.
Ok, je vois. Donc lan ngay wax waa Rio?
Non, ñoo ngi leen di wax Rio moom ñoo ngi seen ginnaaw te coupe bi ñoo ngi koy dëjee foofu Pape Bouba Diop.
Incha Allah, kon ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jaajëf.
Donc c'est la parité, ah, jigéen ñi tamit ñu ngi ne si lañ bokk, cela veut dire que kon si lañ bokk. Soxna si, naka def?
Maa ngi fii.
Yaa ngi si jàmm?
Je vais bien.
Yaa ngi ree normal de, lan moo waral kontaan bi fi mu toll?
Noonu la, sama jëkkër moo ma fi indi. Diallo Jéeri mo jaalaali waalo.
Diallo Jéeri.
Maa ko bëgg.
Donc tey jii nii, nan nga gisee situation actuelle bi nga xamante ne moo xew partout au Sénégal?
Mënuma olof de.
Mënoo wolof. Pël, waaw, waxal pël léegi, nuyu waale sa mbokku pël yëpp.
Yaay booy, mbeɗa salminma, mbeɗa juurma, mbeɗa salmina onon fof ƴeewo kam ɗo ɓe ha Fuuta. Eyyi, so wona weltade, machallah.
Non, dama eraga.
Hey guys, comme vous le savez, nous sommes toujours au niveau de la capitale du Sénégal. Ambiance bi neex na, bëri na, macha Allah. Ni ngeen ko gisee, ñu ngi xaar nag joueurs yi, boobu ba tey gisuñu leen. Franchement parlant, c'est joli. Am naa nag sama ñaari dëkkandoo yu ma doon mbëkkante ñoom, ça sauf ici. Et aussi benn ladies, ah, sama wet nii mu ngi bëm. Sama caméraman mu ngi reetaan parce que moom bu ma dugalee anglais dafay ree. D'abord damay jël ladies bi. Naka mu?
Ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Rama.
Rama, noo sant?
Ba.
Rama Ba. Tey da nga gis nga ñëw fi nga xamante ne mooy Dakaaru Njaay, Ndakaaru Njaay Jal Diop, noonu la, Ndakaaru Njaay Jal Diop. Nga ñëw di teeru si li nga xamante ne mooy les Lions de la Teranga. Nan nga gisee ambiance bi d'abord?
Ambiance bi kii na daal, neex na.
Rama nee na ambiance bi nee na. Bon, Rama daw na. Sama gaay yu tey jii, nan nga gisee la situation actuelle ici à Dakar?
Ah, actuellement, ça chauffe, vraiment ça chauffe quoi. Avant tout, maa ngi jaajëfal gars yi, di jaajëfal waa Jalaaw, xam nga, di leen siyaar, di leen bëggee, di leen wax ne vraiment actuellement nii ñoo ngi Dakar, xam nga, y a l'ambiance ici aussi, y a l'ambiance, xam nga, gars yi ñu ngi koy bëggee, ñu ngi koy enjoy, xam nga, ñëpp a ngi di, xam nga, ñëpp a ngi bëggee fii quoi, tu vois. Bon, ça se voit que ne, xam nga, Sénégal ñëpp benn lañu quoi, ñëpp benn lañu, ñëpp, xam nga, mooy loolu quoi. Yaa ma gën a xam. Donc vraiment, c'est quelque chose de nice. Bon, c'est une fierté aussi pour les Sénégalais. Voilà.
Ok, c'est une fierté pour les Sénégalais. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Donc tey jii nii, yow, démb match bi amoon nga émotion ou bien?
Waaw, mais vraiment ñëpp foog ñëpp am émotion parce que voilà, Sénégal bu fël moom, voilà, mooy loolu, dafay mel ni da nga toog si nen quoi. Donc voilà, comme ni ko Sénégalais yëpp yëgee, noonu la ko yëgee quoi, vraiment.
Donc lan mooy doon sa dernier mot par rapport à situation bi et équipe nationale du Sénégal, lan nga leen di dénk?
Waaw, man maa ngi leen dénk gën a liggéey rek, gën a liggéey, voilà, c'est comme ça pour préparer Coupe du monde, ñu andi ko fii Sénégal, incha Allah, tam mën na ne quoi. Voilà, c'est
ça. Ça se voit. Assane, naka mu yow?
Maa ngi cool.
Yaa ngi cool bu baax.
Waaye maa ngi cool bu baax.
Tey ñu gis nga ñëw fi nga xamante ne mooy Ndakaaru Ndiaye Jël Diop di jubiler comme les gars. Comment ça se passe, l'action?
Non, vraiment ça manque quoi. Ba bon, depuis 2019, bon, lii nii day ndoo loo xamante ne quoi, déjà mooy fierté quoi si ñun, parce que lii day defar Sénégal quoi en fait. Parce que ñi da ngay ñëw fi gis que façon nit bu nekk quoi en fait. Parce que parfois da ngay gis ñoo xamante ne danaa non nag, est-ce que ñii ñëpp Sénégal lañu dëkk quoi parfois, tu comprends? Léegi lii day defar Sénégal quoi en fait. Man loolu laa loolu man dama si am fierté quoi en fait. Tey jii loolu moo tax ma ñëw représenté wu pour def li xamante ne moom war quoi en fait, sama wareef la quoi.
Donc yow tey jii bi nga ñëwee gis situation bi, lan nga sentir sa yaram?
Yow, dama kontaan vraiment quoi, billaay walaay.
Parce que c'est la première fois ñu gis Sénégal action yu mel nii, mbooloo mu toll nii, surtout sur la capitale de Dakar.
Si, c'est vrai, parce que boo xoolee ñi jóge Mbour ña ngi fi, ñu jóge Kaolack ñoo ngi fi, ainsi de suite, ñëpp ñoo ngi fi daje quoi pour supporter suñu gaynde yi quoi. C'est vrai, mais nun am nañu ay stars comme Sadio Mané, comme Ismaël Sarr déjà, xam nga gars yi.
Bamba Dieng.
Oui, ainsi de suite, comme Bamba Dieng, tu comprends? Bon, tey jii nii ñoom mën nañu dem def comme 2002 déjà, parce que ni niveau bi nekk nii actuellement, niveau bi dafa kawee. Soo xoolee joueurs yi en fait li ñuy def 2002, boo xoolee sax, bon, c'est différent quoi l'instant, parce que léegi joueurs yi nekk nañ au niveau quoi. Ba man Coupe du monde bi war nañu woon jaaxal quoi en fait. Dañuy ñëw pour atteindre ko comme ni ñu def Coupe d'Afrique bi quoi en fait.
Donc direction vers la Coupe du monde.
Oui, direction vers la Coupe du monde.
Direction vers la Coupe du monde, ladies and gentlemen. Gars yi, mooy loolu. Égypte la ñu am li nga xamante ne mooy barrage, ah, ki nga xamante ne mooy barrage si mondial bi. Ñu prêt pour na xiir yi dal. May mbokki lébu la ma dox ba daje ñoom si xamante ne fi nga xamante ne mooy Ndakaaru Njaay Jël Jóob. Ñay suufi maam. Na ngeen def?
Ñoo ngi fi.
Yéen a ngi si jàmm?
Jàmm rek.
Les deux jumelles, ah, à bord quoi. Yéen nan ngeen tudd?
Ndeye Anta Ndione.
Ndeye Anta Ndione, Ndione kali kali ma tax kali ndaw kali bi si diggante bi aw nag.
Maymuna Ndione.
Ay waay, Ndione au carré. Ndione au carré, ça donne quoi? Ndione rek. Man moom je suis pas fort en mathématiques là. Bon, tey da ngeen jógee fi nga xamante ne mooy yéen, n'est-ce pas? Yéen ñëpp yéen ngeen jógee ba yéen presque des kilomètres, ah, pour atterrir ñëw fi nga xamante ne mooy Ndakaaru Njaay Jël Diop. D'abord, qu'est-ce que vous sentez d'après li ngeen gis fii nii? Lan ngeen sentir seen yaram?
Mbégte, dañoo bég billaahi. Waaw, lu fi mës a dugg 2002 ba léegi ñu di ko xaar, moom la ñu am.
Ah, fekkee naa 2002.
Man si laa juddu.
Man de 2002 5 ans la ma amoon. Yéen nag?
Man moom 2002 ba léegi boobu fekkul mu judd de.
On est contente, on est fiers de nous d'être sénégalaises, voilà.
Nee na on est fiers de nous d'être sénégalais parce que je disais que benn way nee na le pays que nous habitons s'appelle le Sénégal et les habitants sont des waa habitants yi ba doonulee ay sénégalais ay lan la. Le pays que nous habitons s'appelle le Sénégal et les habitants sont des sénégalais waaye ba doonulee ay sénégalais ay lan la. Relatif complément de l'antécédent. All right, soxna si, naka mu?
Ça va.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax.
Tur bi nan la?
Awa laa tudd.
Noo sant?
Awa Puy.
Puy, ay waay, Puy, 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 sant yooyu xaw na neex de, ah am dafa neex.
Waaw, neex na moom.
Ah ok, Awa Puy, kon sant bi neex na. D'accord, Awa, tey nga ñëw fi nga xamante ne mooy Ndakaaru Ndiaye Jël Diop pour célébrer li nga xamante ne mooy premier trophée continental bi nga xamante ne Sénégal ñafe na ko, andi na ko. D'après yow, lan nga sentir?
Ah, man moom vraiment kontaan naa. Billaahi, lii lañ doon séntu ñun ñëpp te incha Allah Yàlla jox nañ ko daal. Leen daal laa leen di ñaan mooy ñu gudd fan, mënuma wax nag.
Oh, c'est l'émotion qui monte toujours parce que fi mu toll xol yëpp dafa fees fi nga xamante ne mooy Sénégal, plus précisément fi nga xamante ne mooy Dakar. Boo xoolee waa Matam ñu ngi fi, waa Saint-Louis ñu ngi fi, waa Dakar précisément Rufisque, Bargny, foo laal ci 14 régions yi rek am na ñu ñëw rejoindre fi nga xamante ne mooy Dakar. Ka mooy sa joueur?
Man Sadio Mané.
Barki Yàlla moo am besoin Sadio Mané. Waa xanaa xam laa ñooñu ñoom it Bamba Dieng wax ñooñu.
Ak Gana Gueye, waaw.
Gana Gueye, le milieu de terrain, le milieu récupérateur. Donc lan ngay wax ñi nga xamante ne mooy joueurs yi d'abord, ce dernier mot li ngay wax joueurs yi quoi.
Ah, li ma leen di wax mooy félicitations daal laa leen.
Ok, ladies and gentlemen, comme ni ngeen ko gisee, à chaque instant ñu ngi fi nga xamante ne mooy Ndakaaru Njaay. Ambiance bi neex na, neex na, neex na, franchement parlant. Di nga gis façon nit ku nekk pour l'instant, ñëpp nag seen xol dañ ko jël joxe li nga xamante ne mooy équipe nationale du Sénégal. Donc à chaque instant maa ngi wàcc sur le terrain di waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy les Sénégalais et les Sénégalaises. Soxna si, naka moom?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm kay.
Noo tudd?
Fatou.
Fatou, foo dëkk?
Tëngéej.
Rio, fan nga dëkk si Rio?
Ndar gu ndaw.
Ndar gu ndaw, ay ñaan ña dur lébu gi demi final ah.
Door rek.
Yàlla yéen a pour yéen a Cité Filao ou pas? Ndar gu ndaw mooy Cité Filao.
Lébu gi.
Ah ok, je vois. Dango ndeysaan, ay waay gile waa lébu, ah ab lébu laa comme man kat.
Lébu laa kay.
Ay waay, donc nan nga dundee émotion bi, la situation bi nga xamante ne moo am si Sénégal et plus précisément fi nga xamante ne mooy capitale bi, muy Dakar?
Kontaan rek, ñu kontaan rek, coupe bi Yàlla ñu jig rek, ñu féete ko.
Ngeen féete ko.
Waaw.
Incha Allah dinañu jig lool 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 lool, dañu gëj a laal or. Booy, naka?
Ça.
Yow tamit from Rio ah?
Waaw, Rio laa dëgg de.
Ah bon. Ndar gu ndaw ba Ndar gu ndaw ñoom day bëgg a coupe nag.
Billaahi, ñun comme Sénégal nu mu amee coupe, noonu lañ amee coupe nawetaan bi passé rek.
Ah bon, noo tudd yow?
Idi.
Idi, noo sant?
Dia.
Donc nan nga dundee émotion bi, la situation qui se passe actuellement au niveau de la capitale?
Non, billaahi, kontaan rek. Kontaan daam la lañ bëgg mu coupe bi ñëwaat encore, loolu lañ bëgg. Ñu bëgguñu benn étoile, 10 étoile lañ bëgg wala 100.
Étoile, c'est possible vu que le Sénégal est une équipe qui est au niveau mondial, classe mondiale, hein, en force. Pour l'instant, équipe nationale du Sénégal bokk na ci équipe yi ñu gën a ràññee partout dans le monde. À ce moment-là où je vous parle, l'Europe est menacée, l'Amérique est menacée pour la Coupe du Monde. Et attendez-nous, le Sénégal va vous défier. Ladies and gentlemen, fii mu ngi wàcce ba zéro en ce moment. Ndakaaru Ndiaye jël Diop, ah yéen a ma gën a xam. Pour l'instant nag gars yi ñu ngi fi taxaw di xaar li nga xamante ne mooy les Lions de la Teranga. Mbégte mi, bànneex gi partout au Sénégal comme ni ngeen ko gisee. Soxna si, naka moom?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Ah de ak vert jaune rouge nii.
Waa dëgg neexul, gis nga rek yaa.
Neexul, barki Rasulullah. Bon, tey jii ñu fekk la fi nga xamante ne mooy capitale Dakar. Nga ñëw di teeru si li nga xamante ne ñoom ñooy ñoom Sadio Mané, ñoom ñi ñu delloo njukkal démb fi nga xamante ne mooy fële sa Cameroun. Lan nga leen di wax ah, lan ngay wax population sénégalaise bi?
Ah, xanaa kontaan rek, wax fa dëgg Yàlla kontaan naa trop trop, ñëpp a kontaan sax, dama ne man rek. Ñëpp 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 kontaan, góor, jigéen, mag ak ndaw. Da ngay gis sax paa bu mënul pooj sax taxaw di pooj.
Sénégal am na étoile tey. Tey lan ngay dénk équipe nationale Sénégal si rythme mooy moment bi, force bi ñu am?
Ah, xanaa ñu gën a jàpp rek, yaa ma gën a xam. Man moom joueur du ma leen gërëm, du ma leen remercier. Aliou Cissé laay gërëm, moom laay remercier. Cissé ngaari lam tooro borom.
Cissé Ngaare Lam Tooro kay. Bon, Aliou Cissé moom sonaloon nañ ko franchement, te ñu ngi koy jégalu. Ah, supporters yi, Aliou Cissé, supporters yi ñu ne ñu ngi lay jégalu bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, baax na, ñuy lay ziyaare di la gërëm, ñuy kontaan bu baax a baax si coupe bi quoi, pour gaynde yi quoi, bàyyi ma si kenn, ñoom Sadio Mané ak Bamba Dieng, lépp bàyyi ma si kenn daal rek, dama kontaan bu baax a baax. Waaw, baax na.
Da nga kontaan bu baax a baax vu que situation bi neex na. Nan nga gisee situation bi nga gisee, sa yaram daw na?
Bu baax a baax, sama yaram bi daa daw bu baax a baax, te dama kontaan bu nga xam ne rek mënu ma ci wax, kontaan rek laa ci mun a wax. Billaay wallaay, kontaan rek, waaw.
Donc ñu ngi lay jaajëfal.
Ah.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jokkal non garaawul bége, waaw, baax.
Nice. Kon tur bi nan la?
Umar, Umar Ba.
Umar Ba. Donc Umar Ba, ñu ngi koy jaajëfal di ko bégee. Ah, yaa ngi si jàmm bu baax?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Tur bi nan la?
Man sama tur?
Waaw.
Si Modou Ngole, borom daaray Ngarale.
Sëñ Modou.
Si Modou Ngole, borom daaray Ngarale.
Cameraman, sëñ Modou Ngole, borom daaray Ngarale, yow nag?
Man Taïbaas xar 2022.
Non, ça chauffe ici au niveau de la capitale de Dakar. Ça bouge, hein, ça bouge. Franchement, ça marche comme le terrain express régional. Yow nag, xanaa bokkoo si xew wi?
Bàyyi naa ko sama gars yi. Waaw, ñun.
Est-ce que doo ñëw ñu mën a yow ñu for, parce que lii antalu ma ko, la pression monte déjà.
Non, bàyyi kaay sama gars yi, bàyyi naa ko.
Yow, sa alignement bi, est-ce que mën nga ñu ko expliquer déjà?
Non, alignement bi leen la. Alignement bi, c'est que dama kontaan. Dama kontaan lool. Ndaxte Sadio bi muy dóor bii bi, damaa woo kar maam, ma ne ko ah. Mu ne ma loo wax si bii bi? Ma ne ko bul tiit. Mu ne ma góol bi daa saf de. Ma ne ko dóoral, dina dugg. Waaw. Te coupe bi maa ko war a téye sama loxo, looloo tax ma kontaan Sadio lii nii.
Ah bon.
Waaw.
Donc nan nga dundee situation bi tey?
Dama kontaan. Waaw, bég. Waaw. Xool sama xol sedd, ndaxte tey jii lii may wane ni Sénégalais yëpp nekk nañ benn. Sénégal yëpp dañoo nekk benn sax. Waaw, dama kontaan.
Sénégal gépp benn la. Yow nag, noo tudd?
Man Mamadou laa tudd.
Ban tur nga ma joxoon saa sax?
Ah.
Am na tur boo ma waxoon saa.
Xar 2020, 2022.
Xar 2022. Bon, fan nga dëkk yow?
Man maa ngi dëkk usine benn tali.
Usine benn tali. Nan nga dundee situation actuelle bi fii nii?
Instant yi moom, fa dëgg neex Yàlla moom, kontaan rek. Instant yi moom, li ñu waroon wax yëpp, lu ma waroon wax yëpp, sama waa ji wax na ko. Donc kontaan rek, am contentement rek, waaw.
Lan nga dénk li nga xamante ne ñoo ñi nga xamante ne ñooy joueurs yi, lan nga leen di dénk pour match yi ñëw?
Non, joueurs yi moom, li ma leen di dénk lenn la rek, mooy ñu gën a góorgóorlu rek. Waaw, loolu rek laa leen di dénk, loolu kese la, ndam rek.
Donc maa ngi leen di jaajëfal.
Ok, merci beaucoup.
Nice copain.
Jaajëfati.
Mu ngi sauvé, ah, mu ngi metti, mu ngi la paix. Le jàmm lay niru quoi. Ni nga aligné grand na.
Jàmm mbégte rek. Waaw, kontaan ci li rek moo waral ñu xam nga def ni sañse, xam nga rek. Am na yeneen yu ñu génne woon yu dul yi, comme ni ko gars yi defee, def déguisement yoo xamante ne ni moo gën a xam nga rek. Mais tey dañuy indi élégance bi, comme à la palais lañ ñëw, am ñu war leen teeroo noonu daal, waaw.
Donc bi nga ñëwee fii d'abord, lan nga sentir sa yaram?
Ah, kontaan rek, ndax lii la moom la ñëpp doon ñaan, ndam li yàgg nañ ko wut, kon tey bu ñu ko Yàlla joxee moom, sant Yàlla rek, waaw.
Donc à part ça, lan ngay wax, lan ngay dénk ñi nga xam ne ñooy joueurs yi Sénégal si?
Yeneen prochain match yi, dara du leen encouragé leen rek, gën leen a motiver, ndax football yombul. Gars yi critiques yi bëri na et tout, mais kuy dugg ci terrain dëgg, joueur bu fa nekk di doxal doo ko critiquer, ndax football dafa metti. Ah, boo dugg ci benn aller retour boo def, boo ñëwee rek di nga xam ne ni football yombul.
Donc cela veut dire yaa ngi ñaax ñi nga xamante ne ñooy nit ñi ñuy am compréhension si li nga xamante ne mooy joueurs yi.
Non, loolu moo leen war sax, ñu am compréhension, ndax li ñuy def nii, fii ak dugg ñu ci terrain bi rek, du ñu mën a xam lan la ñuy ni di subir ci biir. Toog ci télé bi wala ci salon di critiquer nii rek dafa yomb. Mais di leen ñaan rek, comme ni nga ko waxee, comme jël nañ Coupe d'Afrique, ñu ñaan Coupe du monde bi topp ci, incha Allah.
Ok, donc ñu ngi lay jaajëfal.
Ok, jaajëf.
Ok, merci beaucoup.
Yaa ngi doon wax léegi.
Sima Ndiaye.
Gaynde Njaay, Borodi Njaay. Boroni.
Ay ay ay.
Wala rakkum bantum yow Njaay, man Njaay dabatu laal moromu dabo.
Soxna.
Man damay seet, man cas importé laa lay jàppale.
Moussa, Moussa, Moussa. Madame, naka moom?
Ça va, sëñ bi.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Waaw, sant Yàlla bu.
Tur bi nan la?
Anta.
Anta, foo dëkk?
Wakam.
Wakam, Anta borom Wakam, lébu la ah. Ay waay ndeysaan. Anta, nan nga dundee situation bi tey jii nii?
Contentement boo xam ne kenn mënu ko expliquer.
Xam nga expliquer.
Indi fii vraiment vraiment.
Kon na ngeen jéggi saa rek topp ambiance bi et les joueurs là.
Xamuñu ko, sëñ bi.
Kan mooy sa joueur? Non, Anta, Anta kaay, noonu dama koy topp. Kan mooy sa joueur, Anta? Anta, kan mooy sa
Ñëppay sama joueur. Ñëppay sama joueur.
Ñëppay sama joueur. Démb Sadio Mané bi muy dóor penalty bi, fan la la fekk? Bi muy dugg, ah bon.
On était confiante. Bokkuñu si ñi nga xam ne courage nañu tout, dañoo toog ba fin parce que dañ koo gëm vraiment.
Donc lan ngay dénk ñi nga xamante ne ñooy waa Sénégal ak équipe nationale?
Mais lii rek war na laa yee, lii rek war na la Sénégal ñëpp a jug, ñëpp a kontaan.
Ça nous reste la Coupe du monde quand même.
Waaw, incha Allah.
Donc on jubile. Ça nous reste la Coupe du monde. Allez.